Ku ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Di nuyu staffu PAF, di nuyu staffu Fiara. Voilà, donc gërëm leen, sant leen, waaw.
Fiara bi mooy ñaata édition?
22e édition, waaw, 22e édition foiru baykat, sàmmkat, nappkat. Waaw, di jaba la, comme li Olof tudde jaaba, mooy foire ci marché ci wolof, dajale képp kuy baykat, sàmmkat, nappkat ci 26 mai au 20 juin, incha Allah, fii ci CICES. Tey nag ñu daje woon fii ak kilifa yi ministère de l' agriculture, samay kilifa ministère de l' élevage, samay kilifa ministère de la pêche, samay kilifa au niveau du CNCR, qui est le Conseil national de coopération et de qui est le Conseil national de concertation et de coopération des ruraux, sumay kilifa waa ASPRODEB, association des projets de développement à la base. Ñu jël ma, jiital ma en tant que directeur général. Tey nag ñu doon daje ak presse Sénégal ak àdduna bi pour wax fan la ñu toll ci préparatif Fiara yi, muy lu ñu rafetlu trop, kontaan ci. Waaw, ñaan Yàlla nag dugg ci bismillahi rahmaani rahim, yeggale ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñu gis ni yow la ñu jiital, te gis nañ ni macha Allah, ñoom comme ni ñu wax, amuñu ci ay regret. Est-ce que tey jiit bi, njiit bi kii na, metti na wala yomb na?
Mais yombul, yombul, parce que en amont et en aval yëpp dafa metti, parce que préparatif bi rek ay weer la, du dëgg? Ngay tukki di dem ci nit ñi, relations humaines yi, nga pare dugg ci installation yi, nga pare war recevoir plus d'une cinquantaine de délégations, war a recevoir autorités yi, ah bi yeewu mën naa la wax xaaju guddi, di tëdd it xaaju guddi. Donc fardeau la, mais bëgg sa réew ak assumer sa ay responsabilités jar na ko. Waaw, gërëm leen it ci capital de confiance bi ñu jël ci man, jiital ma ci, jox ma ko, di ma jàppale it, maa ngi koy rafetlu. Gërëm leen, sant leen, di ñaan Yàlla it yan boobu mu oyofal ma ko ba li ñu ci namm rek pour Sénégal, pour Afrique, pour àdduna bi yëpp ñu gis ko, parce que Fiara yamul rek Sénégal. Waaw, parce que su may kuréel gi nga xam ni ñoo lëkkaloo, dañu bokk ci sous-région bi ci lu ñu tuddee ROPA, bokkaat ci Afrique, bokkaat ci Europe ak Asie. Donc du lu yomb daal, mais alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla may nañu capacité, xam-xam bi, niveau bi, ba loolu lépp dinañ ko gérer bu neexee Yàlla. Ñaan it ñëpp jàpp ci, waaw.
Ñu dégg la nga ne ren dina ala dawme. Ala dawme bi, lan lañ mën a xaar ci li nga xam te ne moom mooy Fiara bi? Dafa am ay surprise. Gars yi ñu ngi interpellé ne bëgg nañ président de la République du Sénégal, monsieur Macky Sall, mu ñëw, te ñu ngi ko ci xaar. Mais est-ce que ala dawme bi loolu moom moo tax?
Waa, ala dawme bi du dara lu dul ñi ñëwoon Fiara daaw yëpp dañu gis ni dafa am changement bu rëy, ñu rafetlu ko, fas yéene encore ñëwaat, am seen yeneen i nattaangoo ministère, ñoom itam fas yéene ñëwaat taxaw ci biir Fiara bi. Ba waxtu bi may wax ak yow, mën naa ni la ni benn pavillon wu 4000 mètres carrés yëpp presque département ministère yi lay ak seen i projet ak seen i bénéficiaires ñoo koy occupé. Xam nga loolu sant Yàlla la. Kon ñun foofu pare nañ fa, ñu ngay seet nu ñuy extensionné pour seet ñeneen ñi fañ leen di dugal, muy délégation yi jógee Afrique ak délégation yi nga xam ne ñu ngi jógee Europe ak yeneen zones yi. Donc loolu rek sant Yàlla la. Ñu ngi wax ne président dañu bëgg mu ñëw, c'est normal. 99 Abdou Diouf ñëwoon na, maa ko recevoir. 99 laa la wax. Recevoir Ablaye Wade 2000, recevoir ko en 2001 encore moog Yaya Jammeh, recevoir ko ak Alpha Omar Konaré, yaa ngi dégg, recevoir Macky Sall en 2006, booba premier ministre la. Donc yooyu yëpp am na fi ak ay yeneen i kilifa yoo xam ni Afrique la ñu nekk, yor fi ay ndomba tànk ak àdduna, suñu partenaires yi nekk bitim réew. Kon loolu du liggéey bu yomb. En tout cas ñu ngi koy ñaan président, parce que barki dem bu génn na wax li nga xam ne mooy préoccupation, mooy Sécurité alimentaire ak autosuffisance alimentaire. Am réew bu fekkee la muy dunde da koo yaakaar ci jéggaani, loraange mu ngi koy bëgg a dab. Ñun war nañu mën am suñu ay autonomie bopp, bay dundee. Am nañu possibilité yi, am nañu suuf bi, am nañu jeunesse bi, am nañu ndox mi. Kon lu koy tere?
Thier, am na solo. Bu ñu duggee foofu noonu, xam nga duñ ne Pape Abdou Fall ne làmb. Maa ngi la koy tooñee sànq, ñu gis ni Fiara dañ daan gis ay mbër. Maa ngi la koy wax sànq, Gris Bordeaux sama juumul ak Modou Lo.
Gris Bordeaux, Modou Lo ñëw na fi, Sa Thiès, Lac Rose ñëw nañu fi, Siteu ñëw na fi. Ah, à l'époque bi may tëgg Super Jamono, defe naa ni ak Jordan, yooyu yëpp am na fi. Mais Fiara dafa tollu niveau boo xam ni, pour wax dëgg rek, ñemeetuma fa dugal làmb daal. C'est waaw, c'est compte tenu de mon statut, du dëgg, bëgguma jaxase liggéey yi. Yaa ngi dégg wax baax. Donc ay jamono nekkuma woon directeur général, secrétaire exécutif laa woon. Yaa ngi dégg, coordonnateur laa woon. Léegi depuis 2 at 3 maay directeur général bi. Kon suma ligne directrice am na yu bëri yoo xam ni mayetuma ko. Du question ni bëgguma làmb ñëw ci, parce que Fiara boo xoolee waa làmb guddi ak bëccëg ñu ngi fi di ko visiter si, parce que nag muy mbër yi, di promoteur yi, di manager yi, di même journalistes yi, di nga ci gis ñoo xam ni ay baykat lañ, ay sàmmkat lañ, ay nappkat lañ, ñu ngi seen ay business yu ndaw. Parce que bu fekkee da nga jël avance dem wuti ci sa ay ginaar ak sa ay affaire ak yu mel noonu, ah, xont wala ay xar, boo léegi nga jaay, loolu dafa am solo daal. Kon na ci ñëpp dugal seen loxo. Namm naa am waa làmb, namm naa monde làmb, voilà.
Mais Pape, dafa mel dañuy gis fan yi da nga xaw a def tuuti stand-by ci wàllu làmb, lan la?
Waaw, dañ ci xaw a def tuuti stand-by. Man dama ci gisatul sécurité ci làmb. Voilà, waaw. Du début à la fin ci làmb, ah, ay nit ngeen ci biir làmb ngeen nekk. Boo leen xoolee, amatu fi benn promoteur buy nas làmb mu leer ko ne làmbam dana am. Li ma wax dama ko am na wala amut?
Mais à qui la faute?
Je sais pas, laaj leen ko ñi ñu dénk làmb.
Est-ce que du ci wàllu promoteur bi tamit, wàllu promoteur bi, yéen yéenay promouvoir?
Waaw, ñun dañuy ñëw defar suñu, dugal suñu xaalis, yaa ngi dégg. Waaye nag ñun dafa am foo xam ne fa la ñu mën a yem, du dëgg. Je pense que waxuma ak Massamba wala ma Paate bu que personne ne déplace le centre de gravité de mes déclarations. Lamb pour mu dox, du nii muy doxee lay doxee. Nañu leen toog waxtaan te dëgg rek lal ko. Ñu jël intérêt personnel yi, ñu jël ko teg ko fële, waxtaan, parce que dañoo bëgg làmb pick up, am benn avancement. Mais da ngay jël ay millions leb ko, dugal ko ci làmb, ah, ay problème am ci, wala nga jekki-jekki ñu ni la lii xew na ci benn mbër, du dëgg. Mais bu fekkee nga dem nga leb xaalisu Thierno wala Fatima, mu war a jur ay intérêt, ay yeneen ak yeneen, mais foo koy waxee? Il faut que ñu toog, te loolu dafa war a am benn dialogue. Ñu jël ay intérêt wu promoteur teg fële, jël intérêt mbër teg fële, jël intérêt manager teg fële, jël intérêt CNG teg fële, ñu wax, parce que dañoo dénk benn sport boo xam ne ñoo ko bëgg, day bégal àdduna, bégal Sénégal. Ñu jéem a seet nuñ koy sauver. Sinon ci kanam tuuti, ah, amul sax ci kanam, gis ngeen ne làmb dafa sooxe. Bu fekkee ni dañuy wax dëgg, te ci lay gën a jëm.
On dirait que dañ cee gisatul sa bopp làmb.
Non, du question. Xoolal, man open mind la. Man lu ma bëgg a régler dama koy régler, bul sax sonn. Wax naa la ko fii, man li may gérer moo gën a garaaw, moo ëpp làmb, muy le monde rural. Dégg nga wax baax, monde rural bi, Fiara bi ci laa amee envie, ah, def làmb. Ci Fiara bi la ñu créé, defoon benn spectacle, offrir ko exposants yi. Foo laa jëlee virusu làmb. Du question gisuma ci suñu bopp, suma bopp, mais dama ko bëgg. Te it dama gëm ni Yaa ngi dégg? Pour que lamb mën a pick up dëgg, il faut que ñu oser teg suñu ay intérêt ci suuf, waxtaan, génne ay règlement yoo xam ni bu ëllëgee promoteur dootul am xel ñaari xel ni làmbam dana yàqu, dana nekk wala nangam ak nangam. Je pense que waxuma ak Massamba wala ma Paate buñ que personne ne déplace le centre de gravité de mes déclarations. Lamb pour mu dox du nii muy doxee lay doxee. Nañu leen toog waxtaan te dëgg rek lal ko. Ñu jël intérêt personnel yi, ñu jël ko teg ko fële, waxtaan, parce que dañoo bëgg làmb pick up, am benn avancement. Mais da ngay jël ay millions leb ko, dugal ko ci làmb, ah, ay problème am ci, wala nga jekki-jekki ñu ni la lii xew na ci benn mbër su dëgg. Mais bu fekkee nga dem nga leb xaalisu Thierno wala Fatima, mu war a jur ay intérêt, ay yeneen ak yeneen, mais foo koy waxee? Il faut que ñu toog, te loolu dafa war a am benn dialogue. Ñu jël ay intérêt wu promoteur teg fële, jël intérêt mbër teg fële, jël intérêt manager teg fële, jël intérêt CNG teg fële, ñu wax, parce que dañoo dénk benn sport boo xam ne ñoo ko bëgg, day bégal àdduna, bégal Sénégal. Ñu jéem a seet nuñ koy sauver. Sinon ci kanam tuuti, ah, amul sax ci kanam, gis ngeen ne làmb dafa sooxe. Bu fekkee ni dañuy wax dëgg, te ci lay gën a jëm.
On dirait que dañ cee gisatul sa bopp làmb.
Non, du question. Xoolal, man open mind la. Man lu ma bëgg a régler dama koy régler, bul sax sonn. Wax naa la ko fii, man li may gérer moo gën a garaaw, moo ëpp làmb, muy le monde rural. Dégg nga wax baax, monde rural bi, Fiara bi, ci laa amee envie ah def làmb. Ci Fiara bi la ñu créé, defoon benn spectacle, offrir ko exposants yi. Foo laa jëlee virusu làmb. Du question gisuma ci suñu bopp, suma bopp, mais dama ko bëgg. Te it dama gëm nii, yaa ngi dégg, pour que làmb mën a pick up dëgg, il faut que ñu oser teg suñu ay intérêt ci suuf, waxtaan, génne ay règlement yoo xam ni bu ëllëgee promoteur dootul am xel ñaari xel ni làmbam dana yàqu, dana nekk wala nangam ak nangam.
Ñu gis ren tëggoon nga diggante Siteu Papa Sow. Ñu gis li ci xew. À la fin ku ci nekk mi ngi sa ruq. Ñu dégg ne Pape mi ngi defaat démarche pour taxawal combat boobu. Ñu jékki-jékki déggaat waa jàmbaar taxawal. Bi nga koy jëkk bi nga déggee ne taxaw na, yow noo ko jàngate?
Thier, wër na Yàlla ak Cheikh na Cheikh Saad Uldu Cheikh Mouhamad Fadel Uldu Maamin, képp ku la wax ni la ni Papa Sow ak Siteu waxaatoon naa ci, waxul dëgg.
Kon mosoo ko démarché?
Déedéet, man yàqatuuma, yorelu ma kenn bor, awma sens interdit. Dégg nga wax baax, lu ma bëgg xam naa niñ koy wute, xam naa ni may def ba am ko. Kon c'est pas par presse interposée que ci laay, tu sais, looloo yàq làmb fii. Dafa am ñoo xam ni dañuy dem lekk ba suur, naan ba màndi, topp rajo yi yeeg kili caméra yi di tarararararari, te li ñuy wax xamuñu ko, seen yoon newu ci, defuñu dara pour làmb. À la rigueur dañuy dunde làmb, et c'est ça qui doit cesser. Coow li dafa bari ci làmb, te ñi ci ëpp coow tekkiwuñu dara, indi luñu dara làmb. Il faut qu'on soit sérieux. Du dëgg, làmb benn sponsor nangootu ci dugal xaalisam. Pourquoi? Parce que boo demee ci sponsor, dañ lay wax ni leen ni lii amatul benn crédibilité, amatul image bu baax.
Mais gis nañ Orange ñëw na, ñëwaat na ci combat moo gën Events yi.
Yaa ma ko yëgal. Ah, man Orange ak ñëpp, ñoom ñëpp dañoo dundee làmb ba atteindre ci seen ay objectifs, nee fi jalax làmb. C'est pas normal. Waaw, Dans le cadre de la responsabilité sociétale d'entreprise, RSE, ñoom ñëpp war nañu xam ni seen ay produits, seen développement entreprise lancé nañ ko ci làmb, te it njabootu Sénégal ñoo koy consommer. Kon jaadu na bis bu njabootu Sénégal soxlaa, bu dee as 15 la sax, ñu delloo ko njukkal. Pour wax la vrai rek, taluma làmb waxtu ji. J'ai des engagements professionnels et qui me prennent au bas mot un mois d'exécution, un mois boo xam ne dama ko war a liggéey ak pare la ciy topp yëpp. Kon loolu yëpp fokk damay ñaan Yàlla ma dugg ci bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulillahi rabbi. Bu ma demee ba génn ci loolu, xam nga man damaa xëccoowul dara. Man xam nga may nit ki nga xam ne, ah, yaa ngi dégg, man lu ma soxla damay ñëw jël ko. Non, dama lay wax, maa ngi fii ci làmb, mbëri ñu ngi may dégg. Façon mbër bu ne tëgg naa ko fii, bi ñëpp demee maa fi des. Te sponsor yi ñu fiy coog yëpp, musuma cee taxaw buntu kër kenn nii buntu bureau kenn. J'ai mon indépendance. Damay am sumay koppar mu lew ma donc ma am envie dugal ko ci làmb, am envie boole ma samba ak ma baate dem invest ko fa. Aw ma ko, damay toog, du ma ci sax boole wax ju bari. Wax ju bari baaxut. Mbele mbele ju bari bari wax la. Da nga am defal, amuloo demal nga toog. Melu ne nga commenté ko, lu ne nga dugg ci. Nit ñi dañu wax ba yàq làmb, particulièrement nag ñi leen offrir cette opportunité là mooy site yi, seen site yi. Man wax naa toujours, non, site yi mooy lu mu deedee làmb mu ngi créer emploi ci site yi. Dafa jaadu rafet koo leen di jox seen micro muy des personnes de qualité, des personnes de valeur, des personnes qui sont écoutées, qui puissent, ñoo xam mën nañ indil dara làmb.
Mais léegi à travers la
Xaaral rek, may ma ak ma laaj. Waaye site yoo xam ni kuy saaga Fatma Dia nga jox ko micro mu wax ko lu ko neex, nga pare dem ci Fatma Dia ne ko am nga droit de réponse, waxal. Mais ça, c'est quoi? C'est quel genre de reportage? C'est quel genre de journalisme? Mais c'est normal. Pourquoi? Parce que la majeure partie ñi koy def ñëpp dañoo xëy tëdd di nelaw, jékki-jékki xëy seen kër rek, benn Pape Abdou Fall jënd caméra ak nangam ak nangam. Amuloo yar, amuloo teggin, amuloo benn xalaatu àdduna ak benn éducation ci àdduna. Yaa ngi dégg? Mais kooku bu defee loolu, bu mu leen bett. Kon ñiy jël seen xaalis di investir ci site yi, nañu xool bu baax ñu am valeur, ñu leen di jox seen ay outils de communication, parce que loolu seen image ñoom it da ciy feeñ. Du dëgg? Te loolu it léegi lii suñu ay doom ak ñëpp a koy seetaan. Pape Abdou Fall nga wax ci moom lu ñaaw, mënul fexe ba ñaawal Pape Abdou Fall. Dégg nga, fii punkal yeeg ndaanaan yi xamante nañ. Yaa ngi dégg wax baax. Bu la Yàlla nattoo na nga bokk ci bu sew bi, yaa ngi dégg, xamal ni foofu nga féetee. Mais lamb ji am na lu ne.
Bu sew bu dijj.
Mais am na, non, c'est-à-dire bu sew bi mooy dafa am ñoo xam ni dañuy yàq communication. Foofu laay waxee. Mais nooy jëlee si micro dem tegal ko nit muy saaga Thier wala Fatma Dia wala Pape Abdou Fall, nga ñëw teg ko ba pare wëlbatiku di woo Pape Abdou Fall nan ko am nga droit de réponse. Man ko ma ko def daj de. Non, man Abdou, man du ko man am na loo xam ne kenn xalaatuma ko def. Loolu warul mu nekk. Nañ leen assainir làmb, nañ leen defar làmb, nañu leen seet Thier lu rafet ñu di ko wax, di ko teg, askan wi di ko jariñoo. Loolu mooy feelingu làmb, parce que nag on a un produit qui est vendable. Malheureusement, c'est infesté. Tey yaa ngi ma fekk ñuy lancer agriculture, élevage, foire bi. Léeg-léeg ñu am benn produit boo xam ne dafay rafet jekk, waaye biir produit bi am na benn produit toxique wala chimique boo xam ne bu nekkee ci biir munoo fexe ba exporter ko. Loolu rek mooy misaalu làmb. Yàlla Yàlla dolli jàmm. Nañ leen defar làmb, ñoo ko bokk. Li muy dundal dafa bari, li muy jàppale dafa bari. Kon nañ leen seet nan lañ koy téyee, defar ko mu rafet. Yàlla na Yàlla dolli jàmm.